Bon, asalaamaaleykum wa rahmatulah patriotes yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare te di leen jox seen wàccuwaay bu wér a wér a wér. Démb nag damaa gis paa bu réew bi ñuy wax Moustapha Diakhaté, mu wax kàddu yu ñaaw jëmale ko ci ministre de la justice bu bees bi nga xam ne moom la ñuy wax maire Yacine Fall. Dem bay jël naan dafa bon xol ak xeet yu demee noonu. Ma jàpp ne yow Moustapha Diakhaté, bon xol kay buñ koy wax yow a yow mi nga xam ne dangaa bon xola ban xola bon xol ba nga xam ne booy saw sax di doo siital. Bon nga xol, bon xol goo xamante si nii saw di siital sax tàyyi nga ko. Kooku war ngaa xas kenn ci ak bon xol, war ngaa xas kenn ci ak dof. Bon xol mooy nga fekk li nga xamante si nii Yàlla daf koo dogal nga lànk bañ koo nangu. Foofu la bon xol yam. Depuis 2016 nga jàpp genn gor, topp ko, di ko yàq, di ko waxal lu ñaaw, suñ borom di ko gën a yëkkati, ngay gën sa xol bi di gën a bon. Loolu mooy bon xol, loolu mooy bon xol dëggantaan. Nga xam ne yow sa xol bi moo la lekk ba nga ñuul kukk, kenn xamatul looy nuru ngir xol bu bon. Dof mi ngi yem ci li Yàlla saa borom dogal aussi nga bañ koo nangu. Dof mi ngi yem ci di tooñ ñoo xamante si ni ñoo la man, ñoo la ëpp doole, bu leen neexee doo fanaan. Foofu la dof yem. Moo tax daanaka lii ngay wax maire Yacine Fall duggul kenn, sëful kenn, parce que boo koy wax dañuy xam ne paa bu réew a ko wax, paa bu ñàkk teggi na ko wax, paa bu ñàkk kersa moo ko wax. Te lii lépp li ko waral, gars yi sax taatu góor la ni mar, mais yow taatu jigéen ngay mar, muy taatu Marème Faye Sall. Foofu la bon xol yam. Moustapha Diakhaté, doo kontaan léegi de, ciw naqar ci ngay dee insha allahu rabbi. Ndax sa problème bépp mooy président Ousmane Sonko, te saa boo xëyee suñ borom di ko gën a yëkkati, ngay topp ci gor ñi di saaga ak di leen wax lu ñaaw. Maire Yacine Fall, yaa ko gën a bon xol fop, yaa ko gën a doon ab dof. Le président Ousmane Sonko waxoon ba ko Ndeye Fatou Ndiaye invité ci émission sortie ci Walfadjri, biñ ko laajee ci sa ay mbir, ndax yow 2016 nga tàmbali di wan président Ousmane Sonko ba léegi mënoo koo jeexal. Ban laajee président Ousmane Sonko daf ne ñàkk xam-xam lu ëpp ci bàkkaar fa lay jógee. Ñàkk xam-xam lu ëpp ci bàkkaar fa lay jógee. Bañ ko laajee ci yow lii la tontu, te booba yàgg na lépp mat 10 at bam tontoo lii ak léegi. Te ba léegi yaa ngi nuur ci bàkkaar yi, ndax saa boo xëyee yaa ngi fenal nit ñi, di sosal nit ñi, di xas jaami Yàlla yi. Mais ñun soo xasee gaa yi midi midi 5 ñu ngi sa kaw, dañ lay xas ba day sa kaw bopp bi. Amul sax maam yow sama diggante yow kersa ak ay nangam moo ci amut, parce que da ngay mag mu réew. Mag mu réew nag dañuy jëflanteeg moom ci li ni gën a xamadee ci la ñuy jëflanteeg moom, waaw. Te dafa am loo xamante si nii damaa jàpp ne ministre de communication bii ñuy wax Alioune Sall ak CNRA am nañ ci responsabilité bu wér, parce que mënuñu jël plateau yi suba ngoon guddeeg bëccëg ay nit di invité Moustapha Diakhaté muy jàpp président di ko xas, di jàpp premier ministre di ko xas, di jàpp ministre yi nga xam ne ñoom lañ fi teg di leen xas, te suñuy woo Moustapha Diakhaté kese la ñuy woo. Kon dafa jot ngeen jël seen ay responsabilité ci bépp plateau boo xamante si nii dalati na leen, ak bépp journaliste boo xam ne dalal la leen, bu ñuy woo Moustapha Diakhaté ñu woowaale kooku. Parce que kano yin jaar ba jàllale wax jooju noonu, kooku moo ko ubbi ba pare di ci wut ay wii. Penu ganaar yi nga xam ne da ngeen koy jël di ko teg Moustapha Diakhaté, loolu dafa war a arrêté. Da ngeen koy teg pen bu am fulla wala ngeen bañ koo jàpp bàyyi ko muy saaga. C'est ça la réalité. Mënta nekk ab paa réew xamadi ba Sénégal gépp xam ne kii dafa réew, ba ñépp xam ne kii wërta nekk nit koo xamante si ni kuy noyyi ci bitti la, ci kaso mooy këram, ngeen jàpp naa da ngeen koy teg ay 15 jours ak un mois. Loolu c'est pas normal. Man li ma gëm sax waru leen koo teg ci kaso boo xam ne day am visite.
Il faut da ngeen koy génnee Dakar yóbbu ko ci kaso yi gën a tàng, kaso yi gën a metti, ngeen fàtte ko fa. Parce que mag mu réew la, ab saay-saay la boo xamante si nii day yàq réew, koo xam ne moo raw Firawna. Firawna moo gën Moustapha Diakhaté. Moustapha Diakhaté Firawna moo ko gën fuuf, ndax Firawna au moins am na lu mu doon seet, mais kii Moustapha Diakhaté mii moo raw Firawna. Maanaam kullu lu Sénégal mës a jur ci doomam, Moustapha Diakhaté mee ci gën a bon, moo ci gën a yées, moo ci gën a naaféq, moo ci gën a réew, moo ci gën a xamadi, moo ci gën a ñàkk teggin, moo ci gën a ñàkk kersa. Moo tax ñun mérité woo suñu respect, mérité woo ko jamais ñu jox la respect ci sa àdduna, ci li ngay dund doo ko mas a am, parce que da ngay mag mu réew, di paa bu réew. Yacine Fall moo la gën, dallu Yacine Fall moo la gën. Yow Yacine Fall moo la gën, dallu Yacine Fall moo la gën, ndax defaloo dara réew mi lu dul yàqal réew mi ngay def. Ndax mag moo xam ne dangaa waroon di yar gone yi, ngay toog di jàngale nu ñuy reewe, loolu mag mu réew képp a koy def. Te yow Moustapha Diakhaté yow lool nga, mag mu réew nga, mag mu ñàkki teggin nga, mag mu ñàkki kersa nga, mag mu xamadi nga. Waaw, dof mooy ki nga xamante si ni nanguwul li Yàlla dogal. Ki bon xol dëgg dëgg bon xol mooy ki nga xamante si ni nanguwul li Yàlla dogal, te yow ci loolu nga nekk. Moo tax ñun duñ la may dara, duñ la jox benn respect, duñ la jox benn cër. Waaw, dañ naan gone bu réewee nga fàttali ko njongal baayam, waaye mag bu réewee nga fàttali ko njongal baayam. Ci réew ci loolu lañ toll ak yow. Waaw, man bu la gaa yi jëpp noq ci kaso beet, man ma lay noq ci internet bi de. Amul layam layam yi, penu ginaar yi dañ koy dindi, ñu appliqué pen yu am fulla ci yow, parce que doo nit ku baax, doo nit ku baax. Yaay ki gën a yées ci àdduna bi Yàlla dalee bind ba léegi, ki gën a bon ci àdduna man yow laa ko teg. Firawna sax moo ma la gën a leew, Firawna moo la gën. Dama Firawna moo la gën fuuf. Li nga yàq ci àdduna Firawna yokku ko, li nga wax ci lu bon ci àdduna Firawna yokku ko. Yaay ki gën a bon, yées, xamadi.